Ulama yi dañ cee coow coow yu bari. Ñii dañu ni Mahdi yu ginnaaw Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lay dikk. Ñu ni nit lay doon koo xam ni bu dikkee day fekk pàkki suuf yi fees dell ak mooy Yàlla. Moom mooy jubbantiwaat nit ñi, teg leen ci ak njub, yar leen. Bu ko defee Masix Dajjal moom mu dikkee, Masix Dajjal dañoo wax ni nit lay doon koo xam ni day njool ba bopp bi di laal asamaan, diggante penku ak soowu benn jéego la, benn bët lay amee. Loolu bu ñu ko seetee mën nañoo gis li ma waxoon sànq ni occidentaux ay Masix Dajjal lañu, ndax bu ñu nee bopp bi day gudd ba laal asamaan, li muy tegtale rek mooy avion yi di naaw ci kaw jaww ji. Bu ñu nee diggante penku ak soowu benn jéego la koy def, mooy avion yi nga xam ne dañuy jóge fa gën a sori ci penku dem fa gën a sori ci soowu ci lu matul ay waxtu. Bu ñu nee lu dul Makka ak Medina dana fa teg tànkam, bu ñu seetee daañu gis ni américains yi fu dul Makka ak Medina teg nañ fa seen tànk. Su ko defee ñu ne nag Masix Dajjal moom bu dikkee ba fang waa kaw suuf ba bëgg leen a def benn cib ngir lekk leen, su boobaa Masix Dajjal moomu le Mahdi yu mooy ki nga xam ni bu ñëwee moo koy jàpp ngir rey ko. Bu ko defee waxtu tàkkusaan dina jot, mu daal di liqaamal Mahdi yu ba muy bëgg a jiite pour julli, yonent Yàlla Eesa alayhi salaatu wasalaam daal di ñëw. Ndax ulama yi dañ ne Eesa alayhi salaatu wasalaam day dellu si waat, ñii ni bu dellu si, ndax bu dellu see day judduwaat wala boog day bàyyi ko asamaan rek mu cëpp. Waaye wax ji gën a lëng mooy bu dellu si waatee tamit day judduwaat. Ñun nag Seydina Eesa alayhi salaatu wasalaam mooy daje jamono, waaye Mahdi yu mission, xam ngeen ni Eesa bu dellu si waatee du amee daraja yonent, waaye daraja saxaabi yu lay doon, ndax lim dikk ginnaaw Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Mahdi yu moom ginnaaw Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lañu wax ne moom lay dikk, te bu dikkee dana fekk doomu aadama yi fees dell kaw suuf ak mbewte, mu jubbantiwaat leen ba teg leen ci yoon. Kon Mahdi yu noonu la ko sallallahu alayhi wa sallam misaale, waaye ndax dikk na ba dem wala dikkagul, ndax ni ma waxoon sànq ni Masix Dajjaal ak Yaajuuj ak Maajuuj ñoom ñëpp ay système lañu, Mahdi it mën naa demee noonu rek. Su ko defee kon allahu ahlam, Yàlla xam ndax dikk na ba dem wala dima dikkagul. Waaw, nit ki bu faatoo mënees na koo boole lenn ci alquran wala lenn ci xasiida, boole koog moom suul ni ki barkeelu loolu, wala loo xam ni sax benn morso la rek bu fi nit Yàlla bàyyi woon nga boole koog moom suul, mën na koo xettali addina ak àllaaxira. Xam ngeen ni genn wëñ ci sarbet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek mën naa ramu addina ak li ci biiram. Ku ñu wax Amr Ibnu As nee na man de jaar naa ñetti jaarwaay yoo xam ni benn jaarwaay bi bu ma ci deewoon direct sawara laa jëm, beneen jaarwaay bi ci des bu ma ci deewoon direct àjjana laa jëm, beneen jaarwaay bi ci des nag maa ngi nii xaw ma ndax aji mucc laa wala aji mucc di laa. Ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ne bi nga xamee ni tuubaguma dugg ci lislaam, bañ naa Muhammadun Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bañeel boo xam ne nii xam naa ne bu ma ci deewoon rek sawara laa jëm. Mu ne waaye bi ma duggee ba bi ma tuubee ba dugg ci lislaam, bëgg naa ko mbëggeel goo xam ne nii wóor na ma ni musuma koo xool ba sippili ko ndax mbëggeel gu ma ko bëgg. Mu ne xam naa ne bu ma ci deewoon àjjana laa jëm. Mu ne waaye bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ma dugg ci siyaasa, lu nekk ma ne ca ba maa ngi nii di mel ni bi muy faatu la wax loolu doomam ni ko maa ngi nii mel ni kuy nokk ci bën bënu puso. Mu ne ko waaye nag xot su ndaw sii nga gis lenn ci wewu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci nekkoon ak lenn ci karawam, su ma faatoo na ko doxale sama diggante mbalaan mi may sànge ak sama yaram. Kon morso bu nitu Yàlla dëgg dëgg ku sax sàpp Yàlla sax nga jox ko nit ki mu sàngoo ko mën na koo tax a texe. Waxuma la loolu sax, waaye boo seetee ci nuqa yooyu, maanaam tomb yi si Ahmadu Bamba doon def radiyallahu taala anhu, gis naa mu waxte ni am na benn jigéen boo xam ni dafa faatu woon fii ci Njaaréem. Bu mu faatoo nee na Mu daal di woo sëñ Mbàkke Buso wala sëñ Masamba, guréetuma kan la ci ñoom ñaar, ni ko taxawu leen ko ñu denc ko. Buñ ko taxaw war koo denc, ñu daal di yónnee ca marché ba luñ ko war a sànge. Bi nga xamee ne yónnee nañ ndaw la, ndaw la xaw a yàgg, ñu soññ ko ay yoon. Sëñ Tuubaa bu toogee ab diir rek daal ne mu ndax denc ngeen ko? Ñu ne ko denc guñ ko de. Ba mujj mu ne kon denc ngeen ko noonu, ñu daal di koy denc noonu te kenn sang ko. Ki nga xam ne moom la yebaloon ni ko demal ngeen taxaw ko ngir denc ko, nee na man maa ngi yaakaar ni, ndax nee na soxna si dama koo xamoon ci ku ñaaw làmmiñ, nee na maa ngi yaakaar ni jéppi bu ko Sëñ Tuubaa jéppi moo tax mu ne denc leen ko noonu. Waaye nee na bi ma dikkee yàkkamtee laaj Sëñ Tuubaa lu waral loolu, nee na bi ma daataan laaj rek Sëñ Tuubaa ni ma xanaa jaaxle ngeen de. Nee ma ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ndaxam mos day waa ahlu àjjana ñoo fi soññee ñaari yoon yàkkamti ko. Ma laaj leen ni waaw lu ngeen ko yàkkamtee, ñu ni dafa am doom ji mokkal midaad yi. Kon rawatina bu ñu sulaale xasida mi sa midaad yi moom daal mën na wax ni Sëñ Tuubaa rek moo xam liñ ci jublu. Waaye wax ji li muy tekk ci arab rek maanaam moo di nosi bindaa fu ñuy fa sama borom rabbi si wa jàlla, aajo ci ma am rek sama borom fajal ma ko. Buñ nee ci jamonoy Sëñ Tuubaa nag, Sëñ Tuubaa làqu na ci say bët, waaye mën na fay nekk ba léegi. Ndax boo demee ci xasida gi mu mujj bind ñu di ko wax xaatimatul munaajaat yi, nee na ginnaaw bi ma demee ba gisatu leen ma ci saayir, danaa fi nekkaat 400 at yoo xam ni ñoddi njariñ dañ lor rek laa fiy nekkee. Dafa am benn élève arab boo xam ni dafa nekk ak waajuram, waajuram amul ku dul moom, amul ku ko jàppale ci kër gi. Mu ne ko da ngay bàyyi njàng mi, waajuram jigéen, da ngay bàyyi njàng mi te ñëw dimbali ma ci kër gi. Waaw, waxoon naa sànq ni njàng moom li ciy farata mooy fardul ayni, li tax nga xam ni ngay jullee, ni ngay woore, ni ngay natte asaka, ilaa axiri, yooyu mooy farata. Njàngit ni nekk farata, taxaw waajur topp ndigalam noonu la nekk farata ci lépp lu la am mooy Yàlla. Mu ko sallallahu alayhi wa sallam waxee laa ta'aata lil maxluuqin ni ma waxoon sànq. Ñu gis ni kon taxaw sa waajur lu am njariñ la, lu am tuyaaba la, te mën nga koo boole, mënees na koo boole jàngi xam sa farata. Waaye njàngum arab moom du farata, ndax arab aw làng la. Mën nañ cee joxe misaal yi bari. Nañ tàmbalee ci Seydina Uwaysul Xarani radiyallahu taala anhu. Xam ngeen ni Uwaysul Xarani day nit la woon koo xam ni gisewut ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci saayir, waaye ànd ak loolu lépp sallallahu alayhi wa sallam daana ko gàndeeru naan inni la ajidu nafsa Rahman min janibi yaman. Dafa mel ni xetu Yàlla moo may xeeñ wet gi féete yaman. Ñu ne booba Uwaysul Xarani moo fa nekkoon. Nit la woon koo xam ni déggoon na daxwa bi te wuy jiwul, te xam ngeen ni dégg daxwa te wuy jiwul am na lu la ca war a fekk. Waaye ànd ak loolu lépp moom wuy jiwul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci saayir, gisantewul ci saayir, moo tax sax ci taabihiina yi lañ koy limaale ba tudde ko sayyidul taabihiina, nga xam ne mooy sangu taabihiina yi. Moom moomu sallallahu alayhi wa sallam daana wax naan yow Seydina Omar yaa Seydina Ali yéen a koy gis, bu ngeen ko gisee na ngeen ko ñaan loo, lu mu ñaan Yàlla dana ko def. Bi nga xamee ne gis nañ ko di ko ñaan loo, mu ni mu ndax kenn ci yéen dina jóge ci Muhammad di ñaan loo kenn? Ñu ne ah, moo waxoon buñ la gisee nañ la ñaan loo. Mu ni Muhammad day yéen gisu leen ci moom lu ab takk ndeeram rek. Ñu ne ko ah, ba ci Seydina Bakar Sadiq. Mu ne ba ci Seydina Bakar Sadiq gisul ci Muhammad lu ab takk ndeeram. Ñu ne ko ndax yow gis nga alaqatul Muhammadiya? Mu ne man ñaan naa sama borom tabaraka wa taala mu di ma muril kiiraay, di ma muril kiiraay ba mu def 70,000 kiiraay yoo xam ne bu ma ci jege woon dinaa seey ni karaw di seey ci fourne bu boy. Cheikh Ahmadou Bamba mi ko doon nee na araytani sirra rasulillahi wa qaala laa ilaaha illallah. Uwaysul Xarani moom ana lan moo ko teewoon a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Moo di dafa amoon waajuram woo xam ne nii dafa paralysé woon, waajuram wu jigéen moo paralysé woon, te moom Uwaysul Xarani amul dul wenn bëy rek di ratt bëy woowu di jaay soow mi di ko dundale waajuram, moo ko teewoon a di ko wuyu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, xam ngeen ni bi nga xamante ne nii Seydina Cheikh Saad Bou Abi yónnee na ci Sëñ Mor Anta Sali, benn taalibeem bu jóge woon ci Cheikh Saad Bou Abi ñëw fa. Ba mu fa ñëwee, Cheikh Ahmadou Bamba gis na ko mu yore melo ahlu tasawuf, laaya mim solo ba mu sëq beeg yooyu. Sëñ Tuubaa def ci xelam ni man day kii buy dem ma ànd ak moom. Fekk kooku mi ngi waxtaan ak Sëñ Tuubaa ba yàgg, kooku yéem Sëñ Tuubaa ci mu mel, mu ne ko yow di xam naa ni boo gisoon sama sëriñ ba Cheikh Saad Bouh Abi, xam naa ni léegi tey nga yegg ci Yàlla. Sëñ Tuubaa ëmb ci xolam ni kon bu waa ji dem mu ànd ak moom, xawma lu koy def Sëñ Mor Anta Sali. Sëñ Mor Anta Sali woo ko ba mu ñëw ni ko Ahmadu, bu fekkente ni àq mbireel dox na sama digg ak yow day, lu yàgg-yàgg bul génn dëkk bi. Bi mu demee ci géej gi ba ñibbisi, nee na ndaxam day Dégg ndigalal waajur day am na solo ba doy waar, ndax bu loon a dégg ndigalal waajur day kon taalibe taalibe ngeen di doon, ndax lépp lu mu am kon gànnaar laa koy jëlee, te kon taalibe baa gànnaar lay doon, ngeen doon samay taalibe. Kon dégg ndigalal waajur lu am solo la. Njàng nag la cay fardul ay ni mooy lay tax nga xam faratay julleeg woor ak natt asakaak yu demee noonu, yooyee moo cay farata, yooyee bu xësee weesu topp sa ndigal waajur mooy li gën a war. Ndax dañu ni même bu fekkoon tey xare islam dafa tàkk moo la ngir nga war a dem ca xare ba, sa ñaari waajur ni la bul dem, l'islam nee na bul dem. Lu dul ni dañoo dem ba nar a song dëkk bi ba nga xam ni boo dimul ñu dal ci kaw waa dëkk bi, ñu ni ba boobaa nag bu la teree nga soog a dem. Xadis boobu ñu wax ni mujjub Imraan ku ko jàng moom mujjub suuratu Baqara ay atul masjid ci jàkka ginnaaw bu ñu noddee, sallallahu alayhi wa sallam daa wax ni gépp gannaawu noddu jullee nga fa. Bu fekkee ne ñëw nga ci jàkka ji te julli suba jotagul, mën nga def tahiyatul masjid. Bu fekkee ne julli suba jot na nag, tahiyatul masjid ak julli fajar gi yépp dañ laa wax nga julli farata gi te bàyyi julli fajar gi ba jant bi yëkkatiku lu toll ñëpp xeej nga door koo fay. Am na sew-sew bu ci am boo xam ne indi na ay werante yu bari. Xam nga ngirum imam Malik radiallahu taala anhu dañ lay wax ni la ginnaaw julli takkusaan amatul geneenu naafila lu dul jant bu sox. Ñi nga xam ne dañuy naafila ginnaaw timis ñu sukkandikoo ci hadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ginnaaw nodd bu ne jullee nga ca. Xam ngeen ni Seydina imaamu Malik dafa wax ni li fii jant bi sowul. Foofu it boo settantalee da nga gis ni kon bu jant sooyee julli fa du wàññi dara. Waaye bu fekkee ne da ngaa tënku ci ngirum imam Malik, la la war mooy nga topp ndigalal Malik te bàyyi la ca des. Ndax li ñuy bañ mooy Wolof Njaay da koy léebu ni wenn toogu mënta war ñaari mbaam, wenn toogu moom menn mbaam rek la war a mën a war. Bu fekkee ni da ngay bëgg a pratiquer ngirum Malik, Saafi, Anbali, Abi Hanifata, yaa ngi bëgg a dugg ci gaalu dansé, ndax ñoom ñëpp képp kenn ci ñoom néewul man rek maa am dëgg. Kenn ku ne dafa def ijtihaadam sukkandikoo ci xaddis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba saxal ni lii mooy dëgg ga. Su ko defee yow nag ngir mi nga tànn nekk ci ngir moom rek ci nga war a tënku. Dinaa koy faral di wax ñi nga xam ne dañuy def fatwa, nga xam ni nit daf leen di woo téléphone ni leen nangam lu ci Yàlla wax, nga ni ko Abi Hanifata lii la ci wax, Ahmadu Anbal lii la ci wax, Malik lii la ci wax, Saafi lii la ci wax, te moom xamul bay laaj ana lan la ciy jàpp. Tourmenté nga boppam, du xam ban lay appliqué. Kon ñi nga xamee ni Cheikh Abdou Khadir Jilaani noonu la daan def, jàng ñeenti ngir yëpp, waxtu woo ñëwee ci moom boo defee boo ko laajee mu ne la waaw ban ngir nga nekk, boo ko ne Saafi mu defal la fatwa ci Saafi, boo ko ne Malik mu defal la fatwa ci Malik, boo ko ne Abi Ahmad Anbal mu defal la Ahmad Anbal ci mu defal la fatwa ci Ahmad Anbal. Kon dañoo bëgg nit ki daal tënku ci ñenn ngir, waaye fab sa tànk teg ci ñii ngir, fab beneen bi teg ci ñii ngir, taxutu yegg fu nga jëm. Ñu dem ci beneen laaj. Moo xam ne alquran bu muy wàcc day wàcc ci ñetti xeeti wàccin, ñu te moom da ko desee dégg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni alquran bu muy wàcc ci man ñetti xeeti wàccin lay wàcc ci man. Mooy benn bi Seydina Jibril alayhi salaatu wa salaam day yor melaw doomu aadama, benn mu yor melaw kenn ci saxaaba yi, wala mu yor melaw keneen koo xam ni saxaaba yi xamuñu ko, mu ñëw wax li muy wax, ma dégg ko, xam ko, jàpp ko, mu dem. Weneen melaw ci des nee na melaw malaayika lay amee, nopp yi noppi malaayika, bët bi bëtu malaayika, loxo yi loxoy malaayika, tànk yi tànki malaayika, mu yor melokaan woo xam ne nii day lii lay bula, lii wert, lii soon, lii mboq, mu nekk multi couleur yoo xam ni day rafet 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 ba jéggi dayoo, nga xam ni budul woon ab yonante alayhi salaatu wasalaam du attan kattanu leeru Seydina Jibril, du attan melaw yi. Looloo tax ni doomu aadama bi nga xam ni al insaanul basit la sax moom attanul gis malaayika li feeg suñu borom mayu ko kattanu muy mën a génn léeg-léeg ci melaw doomu aadama, xaw a jege tuuti melaw malaayika. Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam Bu dikkee ci melo woowule, nee na bu waxee ba noppi ma xam li mu wax, mu daal di dem. Nee na ñetteelu melo yi, nee na day mel ni ku yor benn wayal boo xam ne bu ñëwee da koy tollool ak sama nopp, di ko def kasan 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 kasan, bu nee tekket rek ma daal di xam doomu aadama bi daal di dem ci melaw malayka ngir mën a attan wax yu gi ak leeru wax yu gi ak mbootum alquran ak barkeb alquran. Ñu dem ci beneen laaj. Mu ni doxandeem bi nga xam ne dafa waaxu nga dugg ci dëkk, Yàlla dogal mu faatu te gisuñu ci moom menn màndargam jullit, ñu ndax war nañ koo jullee wala déet? Waaw, ki nga xam ne day dafa faatu dugg ci ab dëkk, waa dëkk ba kenn xamu ko, xam naa lu tumuranke la, waaye ginnaaw kenn xamu ko fi rek, gisuñu ci moom.